Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, rawatina ñi ma bokkal Serigne Touba, di nuyu xalifa général di murid Serigne Mountakha, di suñu mag, di suñu xarit, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te mu ànd ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yépp. Tey nag li waraloon sama génn mooy li xew ci jamono ji ak coow yi xew ci Serigne Modou Kara Mbacké, di suñu mag, di suñu xarit aussi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku bëgg Sëñ Tuubaa, nekk nit koo xam ne élément la ci yoonu murit boo xam ne ñépp ko soxla. Kon nag ñun seeti Sëñ Tuubaa yi, am na loo xam ne buñ ko gisee il faut que ñu génn wax ci, ndaxte suñu maam lay liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te nag koo xam ne am na ngërëmal doomi Sëñ Tuubaa yépp, kooku am na ngërëmal Sëñ Tuubaa, ndaxte doomi Sëñ Tuubaa yi ñooy Sëñ Tuubaa. Te kenn ku ci nekk am na lu mu wax ci moom, am na ay kàddu yu mu seede ci moom. Ba ci Sëriñ Murtala mi nga xam ne mooy caatu Sëñ Tuubaa di sama waajur, fekk naa lu baree baree bari ñoom ñaar jaxasoo ko. Sëñ Murtala daan na jug di ko seeti, fekk na ko Daaru Muxti, fekk na ko fu ne, ngir lan? Ngir pas-pasam ak pasteefam, ndaxte doomi Sëñ Tuubaa yëkkati ko yombul. Kon nag moom, comme Yàlla may na ko loolu, ay doomi Sëñ Tuubaa daan jug di ko seeti, loolu rek tawféex la. Tey nit ku nekk dafa am luñ koy jàppee. Sëriñ Modou Kara maa ngi ko jàppee ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak fa mu teg Sëñ Tuubaa, ndaxte nit nag lu naqaree xam la, te nit fii rek jaxasoo woo leen mënoo xam nit ki, wante moom boo leen jaxasoo doo fekk ci moom lenn lu dul bëgg Sëñ Tuubaa ak yaakaar Sëñ Tuubaa ak loola Sëñ Tuubaa. Te it waxtaanam yépp maamam borom daal su du ko tudd Sëñ Tuubaa rek. Loolu nag lu rëy la, ndaxte moom xam na kan mooy Sëñ Tuubaa, moo tax muy def loolu. Te maamam tamit kenn werantewul ne nitu Yàlla la, te moo gënoon jege Sëñ Tuubaa ñëpp, ndaxte Sëñ Tuubaa sax dégg naa ci mag ñu ne moo waxoon ne bu fi borom daara jógee nañ ko indi sama wet. Loolu Sëñ Tuubaa borom daara rek la ko dénkaane woon. Kooku kon kilifa la. Waaye comme nag moom Sëñ Tuubaa rek lay tudd, foo ko fekk ku tedd ki lay liggéeyal. Kon jot na ñun ñi nga xam ne dañuy tudd Sëñ Tuubaa ñu jàppale ko ci mission bi mu nekk, ndaxte tarbiya lu yàgg la ci yoonu murit. Sëriñ Tuubaa da daan tarbiya ku masaana ñëw ci keppaaram, donte da ngay root wala ngay laysa di nga ko def. Doomi Sëñ Tuubaa yi tamit kenn ku ci nekk amoon ngay daara yoo xam ne da ngay tarbiyewu. Waaye comme jamono ji dafa toll foo xam ne yàqu na, xale yi lu nekk dañuy def. Te su doon sax dafa fekk ay nit ci mbedd mi jël leen yóbbu leen te amu ci seen ndigali waajur, ñu mën cee wax. Waaye loo xam ne képp ku fa nekk say waajur ñoo la yëkkati jébbal la ko, yóbbu la fa pour mu teg la ci yoonu siraata mustaqim. Kon maa ngi ciy diglu benn affaire boo xam ne sax benn gone gu ne fii ku fi tuxu yàmbaa bu ñu la jàppee dañ lay dóor ba nga bëgg a dee. Kon yaakaar naa kon kenn du fa jël yàmbaa di fa yóbbu, wala kon dañ koy làq, mais kuñ ko gis nga koy def foofu dañ lay duma. Loolu digg naa benn interview benn xale wax ko. Kon nag li mel ni président de la République du Sénégal daf ko cee waroon a jàppale, ndaxte lii nii mission am la woon. Ndaxte boo demee ci kaso yi daanaka lu ne am na fa te kenn du ko wax. Moom nag comme day jël ay nit di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim, bëgg leen a dimbale, ñu bëgg a jël ay coow teg ko ci kawam te xamuñ nu mu demee, dañoo war a gëstu loolu. Kon nag yoonu murit dañu ko cee war a jàppale, gën ko cee taxawu, xam ni Xam ni moom Sëñ Tuubaa lay liggéeyal ci lépp, Sëñ Tuubaa lay liggéeyal ci côté yépp. Kon Cheikh Modou Kara Mbacké dañ ko war a ñaanal Yàlla bàyyi ko fi te may ko wér ba lim bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu gën koo mottali. Yu mel nii nag ñi koy jàppale mooy ay noonu Sëñ Tuubaa, te noonu Sëñ Tuubaa nag moom Sëñ Tuubaa mën naa ñoom, ndax Sëñ Abdou Lahad daan na ko wax, nee na Sëñ Tuubaa du ku ñu xeexal, du ku ñu xulal, ndaxte biraasuman baarasani biraasuman yu baarisul muntaxim baarisuman, képp kuy léewtoog moom rek Sëñ boobu ngay léewtal. Kon nag ñi jëma léewtal Sëñ Modou Kara nañ leen bàyyi ñu dem, te ñu xam ne Sëñ Tuubaa lañ fay fekk, te Sëñ Tuubaa képp kuy léewtoog moom ku ne suñ boobu ngay léewtal. Kon nag ñun suñ xel dal na ci moom, te it xam nañ ke ni lii ak tawféex rek la koy jural, ndaxte mënoo nekk ci yoon bu baax bu pare doo am coow. Loolu mënul ñàkk ci yoonu muy rawatina yoonu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne daanaka lépp coow la, lépp loo def rek coow la. Kon nag ñi ngi ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru mi nga xam ne moo fi Sëñ Tuubaa mu gën koo taxawu, gën koo jàppale. Ñaan rek lañ ko sañ def, mu gën koo taxaw, gën koo jàppale, ndaxte lii nii maamam Sëñ Tuubaa lay liggéeyal, te it Sëñ Modou Kara génnul Sëñ Tuubaa, léppam Sëñ Tuubaa la. Kon nag ñi ngi koy ñaanal Yàlla gën koo taxawu te Yàlla may ko wér ak gudd fan barkeb Sëñ Tuubaa.